Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jànkatu bés bi. Tey nag dañuy wax ci benn Sénégalais, benn doomi réew bi nga xamante ne nii mi ngi def fierté Sénégal ci domaine bu muy yëngu, muy ci wàllum football, di Sadio Mané. Li sabab nag vidéo bi mooy Ballon d'Or France Football ak yaakaar gi ñenn ñi amoon pour Sadio Mané jël ko, mais finalement non seulement Sadio Mané jëlu ko, waaye itam bokkul ci podium bi, maanaam ñetti joueurs yi nga xamante ne nii ñoo gën a xarañ ci Europe wala sax ci àdduna bi. Mu nekk loo xamante ni nag mënuñu ko dippee lu dul injustice. Yu ni mel nag dafay susciter li nga xamante ne nii mooy suñu xel ak suñu xalaat. Pas analyse avec passion wala ni Sadio Mané sénégalais la, dañ ko war a jàppale, mais wax avec objectivité. Wax ak objectivité mooy nangu ni Sadio Mané mérite woon na gagner Ballon d'Or bi, wala au pire des cas bokk ci ñett ñi nga xamante ni ñoo gën a xarañ. Parce que ci benn côté mën nañ d'accord Messi jiitu la. Tey Messi jiitu na Sadio Mané, du gàcce, parce que lépp 10 at mi ngi au sommet du football mondial. Mais ku ci mel ni Van Dijk ak Cristiano Ronaldo, fu ñu rawee Sadio Mané, nga xam ni foofu logique amatu fa, objectivité amatu fa. Loolu lépp dañ ko waxtaanee ci biir vidéo bi ak ku ci nekk lu ciy sa responsabilité, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñooy ay africains, ñooy ay sénégalais. Parce que dëgg la, des fois ñuy joxoñ baaraamu tuuma tubaab yi, mais est-ce que ñun africains, ñun sénégalais, yéene nañ suñu doomi réew am ndam wala succès? Loolu lu mat a seetlu la, te kaaw Sadio Mané bi daf ci feeñ bu baax a baax. Li mat a leeral nag ci vidéo bi mooy lu tax coowal Sadio Mané Ballon d'Or, parce que am na ñuy wax ni dañ ko yéene Ballon d'Or ndax li mu nekk sénégalais. Ci leeral, du sénégalais yi ñoo décrété que Sadio Mané dafa bokk ci joueur yi gën a xarañ ci àdduna. Du sénégalais yi ñoo ko wax, àdduna moo ko nangul li mu doon tey. Dafa def ay preuve am. Boo xoolee ci wàllu parcours am, jamono ji ñu toll mu porté club am muy Liverpool ci saison 2018 2019 bi ca Europe, commencé jël li nga xamante ni mooy responsabilité am ci équipe nationale en tant que leader technique. Donc tey bu ñu rek objectifé, comparé wuñ Messi ci carrière bi mu def lépp, mais dañu comparé Messi ak Sadio Mané ci saison 2018 2019. Ñun tey duñu mës a nangu ni Messi moo ëpp mérite Sadio Mané saison 2018 2019, donte mérité na Ballon d'Or. Lan moo tax Sadio Mané moo ko éliminé en Ligue des Champions? Boobu ana Lionel Messi? Jamono ji Sadio Mané di ànd ak équipe nationale am di xuus ba dem final Coupe d'Afrique, boobu ana Messi ak équipe nationale am? Kenn déggu ko woon ci Copa América bi ak réewam bii di Argentine. Dañ koy baamtuwaat, waxuñ ni Sadio Mané moo mën Messi de, parce que amul carrière bi Messi am, mais dañu ne saison 2018 2019 Sadio Mané mooy le meilleur joueur au monde. Daf ko wane clubam, wane ko équipe nationale. Duñ fi nekk nag di citer li nga xamante ni mooy palmarèsam. Loolu yaakaar nañ ni bépp sénégalais gis nga ko, tasaare nañ ko ci internet bi. Ñun li ñuy préciser mooy saraxuwuñ pour que Sadio Mané gagne Ballon d'Or bi. En 2018 kenn déggul ñu ne nañu jox Ballon d'Or Sadio Mané, xalaatuñ ko woon. Lan moo tax? Parce que mérito wu ko woon. Li ñu xamoon daal mooy yoon la mu bokk ci top 30 bi, maanaam 30 joueurs yi gën a xarañ. Mais ren dañu ne daf ko war a jël parce que moo ko liggéey, daf fi def lu jar mu jël Ballon d'Or. Donc loolu dafa war ñu leeral ko pour wane ni li gaay naan Sadio Mané nañ ko jox Ballon d'Or, du sénégalais yi ñoo ko wax. Mais da ngay dem yeneen réew, déglu yeneen spécialistes yoo xamante ne nii du ñu ay sénégalais, du ñu sax africain, jugé ko ci ay performance, jugé ko ci jaloor yi muy def ci biir terrain bi, moo xam Liverpool, moo xam équipe nationale, ne kii kat mérité na jël Ballon d'Or 2019 bi. Loolu min def mënu ko dindi, kenn mënu ko naatable. Beneen mbir bu mat a préciser mooy ñun suñu responsabilité en tant qu'africain, parce que dëgg la ñuy ñaawlu racisme jëmale ci joueurs africains yi, mais ñun lan moo ci suñu responsabilité jëmale ci suñu naataango africains yi? Parce que seetlu na ni ci wàllum votum Ballon d'Or France Football yi, Afrique dafa suuxlu kii di Sadio Mané bu weesoo quelques pays. Dëgg la ay journalistes ñoo doon voté, mais journalistes africains yi doon voté, ku ci nekk représentant nga réew ba nga dëkk. Dañuy citer rek quelques dëkk, duñu citer yépp, mais da leen di jox quelques exemples. Jëlal réew bu mel ni Afrique du Sud, ñoom ñi ngi votel Messi, Van Dijk ak Cristiano Ronaldo, boolewuñ sax Sadio Mané ci top 3 bi. Nga dem Cameroun, ñoom ñi ngi votel Alisson, gardien de but Liverpool bi, Van Dijk ak Mohamed Salah. Cap-Vert bi nga xam ne moom lañ dendal, ñu ngi votel Messi, Cristiano Ronaldo ak Van Dijk. Côte d'Ivoire, ñoom ñi ngi votel Alisson, jël Sadio Mané def ko deuxième place, teg ci Mahrez. Guinée Conakry, ñoom ñi ngi votel Messi, Van Dijk, teg ci Salah. Nga dem Nigéria, ñoom ñi ngi votel Messi, Van Dijk ak Cristiano Ronaldo.
Donc bu ñu jàngatee vote yi yëpp, am na yeneen, mais yii rek la ñu tànn pour dégtal leen ko. Liñ ci mën a jàngat mooy ñun avant ñuy xarab tubaab yi ci anam gi ñu doye dalee suñu doomi réew yi, nañu xool ñun suñu biir ndax yéene nañ suñu doomi réew mu am ndam. Te dañuy baamtuwaat, waxuñ ni ñu votel Sadio Mané parce que africain la, donte nag dañ ko war a jàppale, mais nañ ko nangul, nañ ko delloo li moom ndax li muy def ci clubam ak li muy def ci équipe nationale bu Sénégal. Mais ñun dañu seetlu que ni ci vote africain yi non seulement amul objectivité, mais aussi ki ñaan daf ci am. Ñun gëm nañ ni même ballon d'or bu ñu ko doon voté fii ci Sénégal, ñun ñuy tànn kan moo koy jël, Sadio Mané mun na ko sax bañ a gagné, parce que am na ñoo xamante ni yéene wuñ ko ko. Mën nañ citer rek exemple benn footballeur bu nekkoon équipe nationale di ancien international muy Amdy Faye. Amdy Faye boo ko déggee muy wax ci Sadio Mané, da ngay sentir que ni kii daf ko bañ, yéene wu ko li mu am tey. En 2018 bi werante yi amee ci ballon d'or africain entre Mohamed Salah ak Sadio Mané, dafa doon commenter match Liverpool ca RTS. Loolu yàgg na, mais Mohamed Salah ba mu dugalee dafa yuuxu kontaan ne nañ ko jox ballon d'or, moo ko mérité. Ren Sadio Mané amul concurrent Afrique. D'ailleurs waxuñu sax ballon d'or africain parce que Sadio Mané moo ko moom, amul werante, mais ballon d'or mondial la ñuy wax. Bañ ci yegsee lan la Amdy Faye jibal ci kàddu, mu ne bu ñu xool rek li Sadio Mané di def. Maanaam nit la koo xamante ne nii dafa am xolu kiñaan ba day feeñ buy wax ci Sadio Mané. Ñun ba léegi mënuñu comprendre lan moo tax ay journaliste di wéy di jox micro Amdy Faye muy wax, parce que objectiful. Parce que nit ki booy analyser, bu dee ni da ngay jiital mbañeel wala soxor, doo mën a pertinent. Amdy Faye mooy analyste bi gën a nul ci Sénégal parce que soxor na benn, en plus dafa amee xolu kiñaan, yéenewul joueur sénégalais def ay performance. Donc kooku méritowul sax di wax doomi aadama yi di ko déglu parce que objectiful. Ba tey ci li nga xamante ni ñun mooy suñu problème, ballon d'or buñ ko doon tànnee fii ci Sénégal, dina am itam yeneen sénégalais yoo xamante ne nii Messi la ñuy votel, pas parce que moo mën Sadio Mané, mais parce que dañu bëgg mu ëppale ballon d'or Cristiano Ronaldo, parce que ñoom ñaar ku ci nekk 5 ballon d'or nga am. Bu ko Messi jëlee ren, 6 ballon d'or la am, maanaam dafay raw Ronaldo. Donc ñoom ñi ngi ci ay concurrence ci ñoo xamante ne nii lijjantiwuñu Afrique, ay fanatique lañ. Real, Barcelone moo leen gënal sax seen club de quartier yi. Donc ñun lu jin jàkk ñun la, parce que yéene wuñ suñu doomi réew am ndam. Tey ñun ñëpp xam nañ ni yenn dëkk africain yi bëgguñu Sadio Mané gagné ballon d'or parce que affaire de jalousie la. Cameroun ñoom dañu naan comme que Eto'o jëlu ko, Sadio Mané bu mu ko jël. D'ailleurs ñoom gardien wu Liverpool bi la ñu voteel, xam nañu mënu koo jël, du bokk sax ci quatre premiers yi, mais ñoom daal bu mu doon Sadio Mané. Côte d'Ivoire la même chose, Alisson la ñu voteel muy gardien Liverpool bi, alors que xam nañ ni amul benn chance pour gagner ko, mais seen objectif mooy na ko keneen jël ku dul Sadio Mané. Donc ñooñu seeni vote objectiful, li leen jiital mooy jalousie, beneen joueur africain jël ko ci kaw ñoom seen joueur légende yi nga xamante ni jaar nañ fa. Donc mbirum soxor daf ci am, alors que boo demee ci yeneen continent ñoom dañu votel seen doomi réew. En Europe, Van Dijk la ñu votel, même bu dee ne am na yeneen réew yu ci mel ni France yu votel Sadio Mané parce que jàpp nañ ni mooy le meilleur joueur du monde actuellement. En Amérique, Messi moo ko jël, même bu dee ne du def dara équipe nationale am Argentine. D'ailleurs dañ leen éliminé woon lamentablement ci Copa América bi. Mais Afrique ngay ñëw seen doom jiitu ci ab mbir, parce que continent bi li muy rëy rëy benn joueur nga fiy dégg muy Sadio Mané Ballon d'or. Lu tax? Parce que dafa liggéey ba yegg si fu mu yegg si tey. Mais ñenn ñi nanguluñ ko, pas parce que amul talent, pas parce que xamul dara, mais bëgguñu mu nekk ñaareelu joueur africain ci histoire bu gagné Ballon d'or. Donc ñun avant ñuy wax dara France Football wala UEFA wala FIFA, nañu waxante dëgg suñu biir. Afrique dina yàgg jël ndaare parce que kenn nanguwul sa morom jiitu la, yemu rek ci football bi mais ci yeneen domaine. Mais comme que tey ci football bi la ñuy wax, dañ ciy focaliser wu. Kenn nanguwul sa morom am loo amul, moo tax ñoom les Européens gannaaw ba ñu xamee loolu di def lu leen neex suñuy doom. Parce que bu ñu jëlee kaawu Sadio Mané, manque de respect bi mi ngi tàmbalee ci club bi muy football muy Liverpool. Ay anciens joueurs yu ci mel ni Gérard bi nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ni c'est un raciste, bokkoon na ci lu tax El Hadj Diouf jóge Liverpool, ñoo taxaw soutenir Van Dijk ci kanamu Sadio Mané, te alors que loolu logique mënu koo nangu. Entraîneur Liverpool mu Jürgen Klopp ñu interviewé ko mu ne mi ngi yaakaar ci Van Dijk jël ko, alors que xam ne ni Sadio Mané mooy joueur bi gën a décisif ci effectif am ci 2 at yu weesu. Sadio Mané mooy dugal, Sadio Mané mooy défendre, Sadio Mané mooy jugee Coupe d'Afrique jouer match yëpp sonn, quelques jours après ñu football loo ko Liverpool, ñu jël ko manqué ko de respect ci kanamu àdduna gépp. Donc du ñu bett bu UEFA wala FIFA wala France Football di jagleel Sadio Mané traitement bu ni mel, parce que ci continent am Afrique yéene wuñ ko ndam, club bi muy football muy Liverpool joxuñ ko respect, te moonte wanewu fa ñàkk fayda, mais juste que nit bu ñuul la.
Mbir mi mënuñu ko dippee lu dul racisme, parce que Sadio Mané bu doon français wala mu yor nationalité espagnole wala anglaise wala brésilienne, instant bii nii mi ngi féete Ballon d'Or am. Moo tax il a bien fait bañ a participer ci cérémonie bi, parce que bu fa teewoon rek mooy d'accord na liñ ko teg. Il faut que ñun africains ñu changer tuuti mentalité, di bañ a teel a doylu. Am na ñu bari ñu wax ni waroon na fa teew parce que c'est la première fois footballeur sénégalais classé wu quatrième Ballon d'Or, mais li ñu war a comprendre mooy Sadio Mané mérite na plus, warul rek contenté wu ci quatrième place bi. Ku suivre carrière am xam ni def na sacrifice yu bari pour yegg si fi mu yegg si tey. Trajectoire boobu nga xam ni def na ko dafa war a fay ñu ni ko gannaaw loolee lépp nag lii mooy sa récompense, mais buñ ko doyadalee ci kanamu àdduna.